Mu ne ñoom ñi gëm Yàlla te jëf-jëf ju baax, boole nañ gëm Yàlla ak jëf ju baax. Mu ne ñooñu ñoom ñoo texe, ndax ñoom jënde nañ lu bon lu baax. Maanaam lu bon lu yées dañ koo jël ñoom jënde ko lu gànjar, lu foor, lu baax. Daldi wottee def baaxiyaatu saalixaat, ay jaamu Yàlla, ñu wottee ko topp seen bànneexu bakkan bi nga xam ne day gaaw a jeex. Waaye di dénkante, kenn ku ne bu gisee sa moroom di dénkante ak moom ci dëgg, di dénkante ak moom yiw, wante di ko dénk muy muñ ci nattu yi nga xam ne mooy xew ak feebar yeeg tawat yi, waaye muy muñ ci jaamu Yàlla, waaye muy muñ ci bay def bakkaar. Mu ne ndax loolu la Yàlla atte ci saar bi. Moo tax mu ne xakama taala bil qasaara ala jamici naas ila man ata bi hadihi al ashyaa al arbaa, wa hiya al iman wal amalu salih wa tawaasi bil xaqi wa tawaasi bi sabri. Fa inna najaata al insani la takunu ila ida kammula al insanu nafsahu bil imani wal amali salih wa kammala gayrahu bi nushi wal irshad, fa yakunu qad jamaca bayna xaqi llahi wa xaqi al ibad, wa hada huwa sirru fi taxsiisi hadihi al umur al arbaa. Mu ne ñëpp perte nañ ba mu des ñi nga xam ne indi nañ ñeent yii, mooy gëm Yàlla gëm gu wér, jëf-jëf ju baax, dénkante ci dëgg, dénkante muñ. Mu ne ndax doomu aadama pour mu mën a mucc du mën a nekk mukk lu dul su ak niteem matee, ak ngëmam mat, jëfam ju baax mat, muy jéema matal keneen ci di ko laaxe biir ak di ko jubbanti. Su ko defee day boole ñaar: àqu suñu boroom subhanahu wa taala ak àqu jaam yi. Mu ne loolu nag mooy secret bi nga xam ne moo tax Yàlla sette ñeent yi, tudd leen ci saar wi, ne ku nekkul ci ñeent yi rek perte nga. Su ko defee kon ñun nañu xoolaat suñu bopp bu baax ba xam ñeent yi fan lañ ci toll, fan lañ toll ci suñu pas-pas, suñu imaan billah, waaye fan lañu toll ci def lu baax, ci jëf-jëf ju baax, waaye fan lañ toll ci dégg dénkante dëgg, dénkante dëgg. Sa waay day nekk ci caaxaan, nga jàppale ko ci di ko farle. Sa waay nekk ci lu ko neex, lum lay jox rek tax nga ne ko yaa nekk ci dëgg. Tawaasaw bi sabri. Sa waay nekk ci ay jafe-jafe, doo ko muñ loo, xanaa naan ko bu doon man nii lay def, bu doon man nii lay def. Axraja al Bayhaqiyu fi shaabi an Abi Xuzayfa wa kaanat lahu suxba qaala kaana rajulaani min ashaabi rasul sallallahu alayhi wa sallam iza iltaqaya lam yatafarraqa xata yaqra ahaduhuma ala al axar suratu wal asri, suma yusallimu ahaduhuma ala al axar fa yatafarraqaani. Mu ne Xuzayfa, jële nañ ci Xuzayfa xadis boo xam ne Bayhaqi yi moo ko génne. Mu ne saar bi saxaaba yi dañ koo fonkoon ba ñaar ñaar duñ ci mas a daje mukk waxtaan bay tàqalikoo te kenn ci ñoom jàngut saar wi pour fàttali moroomam ñeent yi point yu am solo yii, mooy al imaanu billah. Ndax al imaanu billah dañ ko war di beesal fu ñu toll, di ko nemmeeku. Sa ngëm ndax mi ngi dolleeku wala ma nga fi mu nekkoon? Sooy gisee ne yaa ngi gën a def lu baax, loolu mooy sa. Mu ne ñoom ñi gëm Yàlla te jëf-jëf ju baax, boole nañ gëm Yàlla ak jëf ju baax. Mu ne ñooñu ñoom ñoo texe, ndax ñoom jënde nañ lu bon lu baax. Maanaam lu bon lu yées dañ koo jël ñoom jënde ko lu gànjar, lu foor, lu baax. Daldi wottee def baaxiyaatu saalixaat, ay jaamu Yàlla, ñu wottee ko topp seen bànneexu bakkan bi nga xam ne day gaaw a jeex. Waaye di dénkante, kenn ku ne bu gisee sa moroom di dénkante ak moom ci dëgg, di dénkante ak moom yiw, wante di ko dénk muy muñ ci nattu yi nga xam ne mooy xew ak feebar yeeg tawat yi, waaye muy muñ ci jaamu Yàlla, waaye muy muñ ci bay def bakkaar.
Mu ne ndax loolu la Yàlla atte ci saar bi. Moo tax mu ne xakama taala bil qasaara ala jamii naas ila man ata bi hadihi al ashyaa al arbaa, wa hiya al iman wal amalu salih wa tawaasi bil xaqi wa tawaasi bi sabri, fa inna najata al insani la.